Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Dafa bokk ci wax yi gën a suufe yi nga xamante ne ñenn ci ñi desee fer ijji ci diine dañ koy wax, moo di yar sikkim wala di soccu, di cëkkal tubéy. Yooyu dese naa am solo. Li am solo mooy fexeel ba sab xol baax. Wala booy yar sikkim di cëkkal tubéy, lool rek du diine. Kay, lool rek du diine. Diine weesu na foofu, waaye loolu ci diine ji la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yar sikkim, sikkim bu rëy la yoroon. Yemu ca, waaye mu digle ne nañ bàyyi sikkim yi, bañ koo wat. Bu ñuy wat, nañ wat mustaas yi. Yemu ca, waaye mu wax cause bi tax mu digle loolu, mu ne ngir ñu wuuteeg juif yi ak chrétiens yi. Kon loolu nit ki da koy def di ko jaamoo Yàlla. Ki bàyyi ab sikkimam bañ koo wat, royee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, minute bu nekk, bal tiers bu nekk, bal saa su ne, Yàlla nga koy bindal tuyaaba ci lool yi mu bàyyi ngir royee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir wuute kook ñi gëmul Yàlla, muy juif yi ak chrétiens yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu loolu la ñuy wax ci nit ki, yére bi mu sol bañ a weesu ay dojooram, yem ca digg yeel ba wala mu wàcc ba ca dojoore, waaye bu mu ko weesu. Su ko nit ki defee, Yàlla da koy bindal tuyaaba ci saa su ne mu defee loolee nga xamante ne da koy royee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Umar ibnul Xataab, même biñ ko jamee ba nga xam ne mi ngi ci xar-xarle di waaj a faatu, ba kenn ci ndaw ñi, kenn ci ndaw yi jullit ñi ñëw di ko seet si. Bi mu ñëwee, mu gis ne ndaw loolu yëreem ma ngay buubu. Umar ibnul Xataab, ca jamono bu metti booba, ci situation bu metti boobu, la ni ndaw loolu ko seet si woon, muy xale bu góor, mu ne ko: "Yëkkatil sa yére bi." Mu yëkkati, mu ne ko: "Dollil." Mu dolli, mu ne ko: "Waaw kay, ab jullit noonu lay def." Léegi nag yii ay melokaan la yoo xam ne dañ koy sofental na na xol bi baax, loolu rek mooy li am solo. Xol bi na baax, waaye bitti beet na baax. Sharia dafa ñëw ngir jàngal nit ki, yar ko ci ak colam, ci ni muy doxe, ci ni muy waxe, ci aw yaramam, yi mu war a wat ak yi mu wërta wat. Xoola kawaru naq ak kawaru poqutaan, daganul nga bàyyi ko lu ëpp 40 fan te watoo ko. Kooku sharia da laa digal nga wat ko, ndax ci fitra la bokk, ci nature bi Yàlla mooñaale doomu aadama ci la bokk. Naka noonu say mustaas nga koy geeb, bàyyi sa kawaru sikkim. Sa kawaru bopp, saa yoo ci amee aajo nga wat ko. Bu dee aj ak umra, da nga koy wat, jaamoo ko Yàlla. Bu dul aj ak umra, dagan na nga wat, dagan na nga bàyyi. Waaye boo ko watul, defaral ba mu jekk. Boo ko watee, dagan na. Lellil say we. Yooyu yëpp ci zaahir la bokk, ci ay sunna la yoo xam ne day feeñ ci yaramu nit ki. Sharia digal la ne la yii def ko ci saw yaram, nii laa ko bëggee. Nga lelle say we, nga wat kawaru poqutaan ak kawaru naq, geeb say mustaas, bàyyi sa sikkim. Bopp bi moom, bu la neexee wat, bu la neexee bàyyi. Kon lii la sharia digal nit ki. Bu dee col gi, mu ne la yére bu weex mooy bi gën, dee leen ko sol dee te dee leen ko sànge seeni néew. Loolu zaahir lay defar, loolu bittib nit ki la sharia di defar foofu. Boo solee beneen couleur dagan na, lu dul couleur boo xam ne sharia dafa préciser ne bul sol bii. Ci sa wàllu col, yow góor gi, mu ne la bu mu weesu dojoor yi, lu mu gudd gudd. Yow jigéen gi, mu ne la booy génn, bu la nit ab jàmbur bu góor di gis wala mu mën laa gis, sa lépp awra la, muur ko ba mu des xar kanam kaak tikku jara ya. Te xar kanam gi bu dee daa nar a indi fitna, muural, waaye dagan na nga bañ koo muur. Waaye bu la wóoree ne day indi fitna moom, luy tax a indi fitna loola, bu boobaa da ngaa war a tàqalikoog moom. Sharia lii la jàngale. Booba sharia mi ngi defar lan? Mi ngi defar bitti nit ki. Waaye naka noonu noonu la sharia defaree biir nit ki, muy xol bi. Yonent bi ne attaqwa haahuna, daa di junj ca xol ba, daa di ne ragal Yàlla fii lay ne, daa di junj ca xol ba, ngir nit ki xam ne dafa war a defarub xolam, ragal Borom bi tabaraka wa taala. Xol bi li ne ci biir nag day feeñ ci cër yi.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis boo xam ne ca la boolee li nga xamante ne mooy xol ak cëri doomu aadama yiy feeñ. Yonent ne: ala wa inna fi ljasadi mudga, ida saluxat saluxa aljasadu kullu, wa ida fasadat fasada aljasad kullu, ala wa hiya alqalb. Yonent nee na am na aw dog wu nekk ci biir doomu aadama woo xam ne bu baaxee yaram wi yëpp baax, waaye bu bonee yaram wi yëpp bon. Kon ki naan xol bi na baax rek, bitti bi amul solo, kooku dafa xamul ni yonent jokkalee diggante xol ak cër yi. Yonent nee na xol bu baaxee cër yëpp ay baax. Kon li ne ci sab xol daa war a feeñ ci say cër, comme na yonent meloon ak i saabaam. Moo gënoon a gëm Yàlla ñëpp, moo gënoon a bëgg Yàlla ñëpp, moo gënoon a bëgg ñi gëm Yàlla ñëpp. Waaye boo gisee cër yi, cër yi day dafa laggi ci topp Yàlla subhaanahu wa taala. Ab julit noonu la war a mel, roye ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ñun ku mu naw ci ñi nga xamante ne ñoom la jege, wala ñoom la xam, wala mu xam ñu leen xam, wala mu gis seeni nataal mu naw leen, da leen di nuru nurulu ca seenu col, da leen di nuru nurulu ca seeni wax, da leen di nuru nurulu ci seeni jëf. Te koo mën a roy di ko nuru nurulu, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Te lim la digal mooy sa melokaan, sa jëmm, li ñuy gis ci yow, am na ci yoo xam ne dala koo digal ne la melal nii, moom nga ca war a roy. Mu bokk ca sikkim, mu bokk ca nga bañ a guddal say sër bu fekkente ne góor nga, mu bokk ca nga muur saw yaram lépp ci yére yoo xam ne du yaraax du xat bu fekkente ne jigéen nga, ba mu des sa xar kanam ak sa tikki jara. Jaamoo ko borom bi tabaraka wa taala, Yàlla di la bindal tuyaaba foo tollu di jëfe jëf yooyu nga xam ne Yàllaa ko yonentam ñoo la ko sant. Kon mbokk yi, sharia mooy sunu diine ji nga xam ne dafa matale. Matale googu nag kenn mënu koo jëfe lu dul ne da ngaa topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir ak ci biti, ci biir ak ci biti. Koo xamante ne ci biti rek ngay topp yonent, waaye ci biir baaxul, kooku mooy naafiq, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Koo xamante ne da nga ni man ci biir rek laa koy topp, waaye ci biti lu ma neex def, ñooñu ñooy al murji'a. Mooy ñi nga xamante ne dañ naan ah, xol bi moom bu baaxee rek cër yi amul solo, mooy Yàlla gune mën nga caa tàbbi, lu ne mën nga koo def, lu ne mën nga koo wax, sunna yi feeñ mën ngaa bañ a, mën nga bu la neexee watal sab sikkim wuuteel ak yonent bi, bu la neexee buubal say cër wuuteeg yonent bi, bu la neexee sàgganeel julli, bu la neexee, waaye xol bi moom na baax rek. Xol bi lu baax loola ca ne mooy feeñ ci cër yi, nga nangul Yàlla, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wommatu ci seeni ndigal, wommatu nangoo bàyyi seeni tere. Loolu nag sunna rek moo la ko mën a may. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nit ki nan lay mel ci liy feeñ ci jëmmam, waaye mu jàngal nit ki jaamu Yàlla yi nga xam ne xol a koy def, muy nit ki ni muy yaakaare Yàlla, yaakaarul ku mooy Yàlla, nit ki ni muy wakkirloo ci Yàlla ginnaaw bi mu defee yim man yépp, mu jël mbiram yépp wékk Yàlla, nit ki ni muy sàkkoo ku ko xettali, xam ne Yàlla rek moo ko mën a xettali, nit ki mboolem jaamu Yàllay xol yooyu ak booy tudd Yàlla li ngay wax ci saw làmmiñ fekk yaa ngi xam lan la, nga gëm ko ci sab xol muy dëgg ci yow. Lii mooy defar biir ak bitti, loolu la sharia indi, loolu la yonent bi indi. Kon defaral sa biir comme ni la ko sharia jàngale, waaye defaral sa bitti nga topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ni bittee meloon mu digal ko jaami Yàlla yi. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq,